Mais Ousmane, kuy wër doomaraam au Sénégal, Ousmane Sonko ngay jàpp.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Xëri la sëtub Kocc bi, wax dëgg Yàlla mën na kànja, mën na maafe, moom sëtub Kocc bi. Leen wax rek ngeen attaché woo ceinture, wax dëgg Yàlla ci wa jaayiran ak wa baati man ku corrigé yaa xam. Gars yi, problème mu Bah Diakhaté ak Baye procureur. Ne woon naa leen man xëri sëtub Kocc bi, wax dëgg Yàlla procureur la 15 des koy maytu le 15, maanaam quinzaine bu xasee dugg. Weer wi dee daanaka weer wi bëgg a dee, quinzaine dugg, avance yi dugg ak yooyu ak tabaski gi ñu jub si, avance tabaski yi dugg. Procureur day neex deret, crédit da koy bari lool. Kon dee leen maytu quinzaine wax dëgg Yàlla procureur, ndax day bari crédit, à tout le moment mën naa woote. Newoon naa leen, chers compatriotes, vous avez tombé dans le piège. Ku corrigé yaa xam, mën a xëri sëtub Kocc bi. Démb dama ci def vidéo ci Bah Diakhaté, am ay kàddu yu ma ci yëkkati. Sama vidéo avant moo am une heure de temps, woo nañ ma téléphone ni ma Bah Diakhaté arrêté nañ ko. Mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla opposant boo xam ni maanaam amul respect ci doomu aadama, réew na, xamadina ci wa jairan ak wa baati man. Ñun opposé wu nañ fi fii Sénégal, opposé wu nañ fi Baye Sonko, opposé wu na fi. Waaye nag wax dëgg Yàlla tudd turu doomu aadama, ah mais non gars yi, maanaam newoon naa leen Baye Sonko il est en cours de mise en jour de ce pays, mais tamit jot na ba ñu mise en jour jikko yi. Parce que Bah Diakhaté mii man xamoon naa ne ci ŋaam lay fanaan. Man daf ma leeroon naññ ni ci ŋaam lay fa fanaan. Newoon naa leen ba tàyyi procureur la 15 des koy maytu, surtout avant si tabaski yi dugg na, crédit da koy yomb lool te day neex deret. Minute mu woote man nga faa bañ a yàgg nag, ndax day neex deret wax dëgg Yàlla. Kon gars yi, bu ngeen déggee man leen vous avez tombé dans le piège, dañoo nekk opposition boo xam ni xool nan xool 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 xool, xamuñu fu ñuy jaar, xamuñu fu ñuy jaar, xamuñu comment faire pour déstabiliser pouvoir bu bees bi fi nekk. Bu ma nee leen da ngeen a tombé ci piège bi, Bah Diakhaté démb ci suba laa leen ni dafa exposé boppam, maanaam dafa jébbal boppam procureur pour ñu arrêté ko, pour léegi manipulation, maanaam yoonu manipulation mën a ubbi. Fi mu ne yoonu manipulation bu ubbi na. Man la xëri setub Kocc bi, kàddu yi da leen ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, day am solo. Newoon naa leen vous avez tombé dans le piège. Bu ma nee leen vous avez tombé dans le piège nag, doonul loo xam ni les patriotes sont tort. Non, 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 non. Bah Diakhaté lii xew tey digganteem ak bàyyi procureur la ci wa jairan ak wa baati man. Ñun sunu ngañ ñi nekku ci, sunu ngañ ñi nekku ci. Bari na ay question ku ne de ci rux-ruxi di layam layam yi di talax-lax yi, waaye vous allez toucher benn par benn question yi. Dégg naa ko, yéen waa ex APR, seen xol a jeex wax dëgg Yàlla. Wally Seck ba tey mi ngi woy, bu seen xol jeexee dee leen ko play. Wax dëgg Yàlla Wally Seck daan na woy naan mbaa xol yaa ngi feex mbay, waaw ci rux-ruxi. Kon gars yi, bu ma nee leen dañu tombé ci piège bi, gis nga opposition bi xool nan xool xool nan ba sonn, wër nañ fu ne, 2 mois yi ñu toog yépp kenn déggu leen, parce que amuñu fenn fun jaar Seydina Ousmane Sonko ba commencé attaquer wala commencé opposé wu. Léegi nag ñu xool xool xamuñu ni def, ñu ne yaa nan saraxe bàyyi Bah Diakhaté nan ko sax, xam nga moom àddiya la, àddiya la. Bugguma dugg ci vie privée am, ndax doomu aadama kenn du dugg ci vie privée am. Ma sàcc wax leen kër ga mi yeewoo moom Bah Diakhaté, moom dong moo fay APR, moom kese képp dong, moom kese képp dong kër ga mi yeewoo ci wa jaayir ak wa baati man ku corrigé yaa xam, moom dong moo fay APR, ñi ci des ñëpp ay patriote lañ. Ndax lan? Comme frais de parler, maanaam frais de parler yi day dugg, frais de parler. Donc quand tu parles, tu auras des frais de parler. Donc wax dëgg Yàlla la parlation pour encaisser les frais de parler, ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. À tout le moment man ngaa jot, bu la procureur woowul bippe la, bu la procureur woowul bippe la. Jàpp bii ñu ko jàpp nag, man de xëri sëtub Kocc bi bettu ma, Barke yow ma xuloo jël basar basaree, bettu ma, bettu ma, xam naa dañ koy arrêté parce que yenn yi ak xamadi la, yenn yi maanaam même bu dul politique, même bu dul opposition ak pouvoir, opposant ak pouvoir, entre jullit ak jullit. Maanaam démb newoon naa leen Bah Diakhaté mi bu ko procureur bippee day am ceeb biret, bu ko procureur ne indil preuve, barke Rasulullah day puub ci wa zaahiran ak wa baatiman, parce que li muy wax da nga koy mais ñun tamit ci waay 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 gars yi wala ah na ngeen def ak coono man a xëri satub kocc bi. On a toussé, xool nan xool, amuñu fenn fu ñu jaar Seydina Ousmane Sonko, ñu saraxe ko moom Bah Diakhaté ndax bopp bee tuut. Wax dëgg Yàlla daa mel ni kun kuuse kayitu soleil rek. Wax dëgg Yàlla dañ koo saraxe pour lan ñu am buntu, maanaam boroxlu, boroxlu, maanaam naa boroxlu. Léegi boroxlu na, boroxlu naan sax laay wax ne corox ci làmb ji. Dégg nga démb bin ko arrêté 30 minutes yi jëkk yaa ngi dégg pour waa opposition ku ne de curux curux yi. Newoon naa leen man xëri setub kocc bi waxe Baye Sonko képp ko yàq di nga ko defar te ku ñu doxot ñu day la ci wa zaahiran ak wa baati man day wu rëy rëy wu toll ni man day leer. Maintenant am na ay question, lan moo tax ñu arrêté Bah Diakhaté? Loolu bu ngeen ko laajee ak ñaa ak naafiq la, loolu jërul laaj di. Baye Jax ba xaw ma Baye Jaxate xaw ma Bah Diakhaté, lan moo tax ñu arrêté ko ngeen laaj? Loolu du question, loolu du question, du question. Képp ku taxawati fii naan ma lan moo tax ñu arrêté ko, bu ma bisaabul naa xorom ci wa zaahiran ak wa baatinan, parce que yenn yi ak yabaate la ak reewande. Ñi ko ngem bu nekk ci ginnaawam xam nañ li xew, teg seen plan nag. Baye Alaaji Diouf mooy avocat ba, maanaam classement bu yàgg ba 4-4-2, ku ko jàngul ci histoire maga la ko nettali, moom lañ teg nii. Baye Alaaji Diouf mooy avocat ba. Bi mbir yi xewee 30 secondes, 30 secondes laa lay wax nii, ma ngay échauffé wu di tàngalu ak deq lu rëy li mel ni ko ëmbi Cheikh. Na ngeen def ak coono. Ma ne Baye Alaaji borom gémmiñ gu tooy ga, waaw, mi ngi cippi cippi noonu, neen day échauffé wu en cours de préparation la procès, waaw, le procès ku ko yaa xam. Kon gars yi ngeen xam ni réew mi lëfa ngi fi. Man xëri sëtub kocc bi waxoon naa ko, dama ciy delluwaat, lëfa ngi ci. Démb bi ñu arrêté Bah Diakhaté, wax dëgg Yàlla nga xam ni Yàlla rek kay buur. Lii lan moo ko fi jar? Maanaam di fena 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 fen ba yow sa bopp bi la procureur woowee ni la preuve laa soxla, nga ni ko wéy, mënumaa tontu fekk sama avocat ñëwul, mënumaa tontu fekk sama avocat ñëwul. C'est simple, ah, c'est simple. Procureur nee na ko preuve yi nga wax, li nga wax ay preuve am la ñu soxla. Boo ko tegee ci taabal ji yaa fi bàyyi sa bopp. Boo ma joxee preuve yi nga dem ñibbi, yaay seet preuve yaa ngi nii, chambre 15 a ngi nii, bien nettoyé, wax dëgg Yàlla, bien chauffé aussi, pas climatisé, bien chauffé. Waaw, chambre 15, il est tout prêt, tout est disponible là-bas, y a des bidons de hachoir, y a tout. Voilà. Procureur nee na ko wax dëgg Yàlla yaa fi ba sa bopp, li nga wax preuve yi laa soxla, boo ma ko joxee léegi léegi nga dem fanaani ci sa ñaari jeeg ci wa zaahiran ak wa baatinan, ku corrigé yaa xam. Kon nga xam ni la lëfa ngi ci de, lëfa ngi ci, non lëfa ngi ci. Vidéo tey bi dina gudd, maa ngi jéggalu, wax dëgg Yàlla damay jël sama temps wax li ma bëgg a wax parce que réew mi lëfa ngi fi. Newoon naa leen dinañ daanu ci benn pièce boo xamante ni pièce bu monté la. Man la xëri setub kocc bi, parfois wax dëgg Yàlla damay voyager, parfois damay voyager de gars yi, parfois damay voyager de, parfois damay tukki tukki bu sori waay, parfois damay tukki tukki bu sori, parfois damay voyager, parfois sama xel mi day voyager. Gars yi ñuy bàyyi xel kàddu yi, di bàyyi xel parole yi, tey partager vidéo yi bu baax a baax a baax, askan yu man di ci jariñu. Lu am solo ngi noonu. Bah Diakhaté dafa saraxe boppam, dañ koo préparé bi, l'enfant bien préparé, sponsorisé par Baye Ali Sène. Nen def ak coono ma ni Baye Bah Diakhaté, l'enfant bien préparé, sponsorisé par Baye Ali Sène ci wa zaahiran ak wa baati man ku corrigé yàq xam man a xëri sëtub kocc bi, mën naa kànja, mën naa maafe. Dama ni maître El Hadj Diouf mooy avocat ba. APR ñi nga xam ne ay tapet lañu, ay mbukkat lañu, xam nañ ni ñoom seen bopp maanaam mënuñoo sensibiliser benn doomu aadama, maanaam ñu jël ko moom jiital ko, saraxe ko, teg ko.
Muy jot ay frais de parler ci wa zaahiran ak wa baatiman di doxal. Far Yàlla daa fa kastalu nag. Ousmane Sonko wóoluwu ko, Jomaay wóoluwu ko. Ñoom après les publications sax lañ yëg ni arrêté nañ ko, parce que ba pour benn affaire ma wax leen ko muy leera. Procureur ah commencé naa am connexion, dégg ngeen na ngeen def ak coono. Non, jamonoy Baye Ali seen procureur doon am problème connexion crédit. Fi mu ne nii connexion crédit bari na ko torop. Waaye yéey non, ñun xam nañ ci dara. Bàyyi procureur aka bari connexion crédit jamono jiñ toll, surtout fi weer wi toll, avance tabaski yi dugg na. Na ngeen def ak coono, crédit la koy jënde toog xaar. Kon wax dëgg Yàlla, comme Bah Diakhaté est un enfant bien préparé et sponsorisé par Baye Ali Sène, on va toucher et on a touché comme chez nous les patriotes. Gis nañ nag ku ci mel ni Omar Sow posé ci ay quelques questions. Dama leen di bàyyi ngeen déglu question bi, ma tontu ko ci wazaayir ak wa baatiman ndeem mën naa ne, parce que newoon naa leen daanu nañ ci pièce boo xamante ni manipulation lay jur, maanaam ubbil nañ leen yoon woo xam ni ndeysaan te nday mbili ji yëgul tinul xamul li xew. Mais maanaam bàyyi procureur maanaam xàllal na leen yoon woo xam ni fi mu ne nii léegi ñu commencé taali pono. Bu ngeen seet dégloo vidéo démb bu waxoon naa leen ko, ne woon naa leen bu fekkee man la, bu fekkoon man la maay jàpp maay tëj, man xëri sa tëb kocc bi maay bàyyi procureur barke yow man xuloo jël basar, dama koy bàyyi muy révélé, parce que nee naa leen démb wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Am na ci loo xamante ni maanaam am na ñuy studio, ñoom ñun ñi ngi studio, wax dëgg Yàlla combat studio ak studio, wax dëgg Yàlla nag ah parfois day dagan, maanaam combat studio ak studio day dagan parfois, busa bus, combat busa bus. Kon dañuy dem déglu ji Baye Omar Sow. Wax dëgg Yàlla ci wa zaahiran ak wa baatiman indi na ci ay wax, maanaam ay questions yu mu posé, maanaam waa association des jeunes nettileurs du Sénégal porté nañ combat bu neex nag, ndax ñun ku nu fenal ñu duulal la. Barke yow man xuloo jël basar. Baye Omar, vous avez la parole, la question s'il te plaît.
Tey jàpp nañ ne tey bu nekkee am na ñoo xam ne lu muy wax, wax jooju da leen visé muy waxu góor jigéen, mais dafa tudd ay tur, tur yooyu lu tax tey defuñu plainte pour Bah Diakhaté, plainte boobu ñu déposé ko mu dem wuyu? Mais lu tax tey ñu gis ne tey automatiquement procureur jourul la ni liggéey amul mu autosaisiru? Loolu c'est un commissaire dik ñi yónni ko, ça c'est de deux. Beneen bi mooy kan moo plainte waxu góor jigéen bi? Kan mooy góor jigéen bi nekk ci nguur gi bi yónni police pour mu jàpp waxu góor jigéen bi? Kan mooy góor jigéen bi tey boo xamante ne tey moo fi indi Jean-Luc Mélenchon? Kan mooy góor jigéen bi indi tey waxu góor jigéen yi? Question yooyu ñun la ñuy laaj.
Ok Baye Omar, quelle question de l'année! Wax dëgg Yàlla question bi nga posé, wax dëgg Yàlla daanaka man ak sama maam Kocc Barma moom lan fanaane waxtaane démb ca pays Yàlla yu kawe ya. Ku corrigé yaa xam question bi nga posé. Bi ma ko laajee sama maam Kocc Barma, dañuy wax dëgg Yàlla question boobu bis dina ñëw ñu posé la ko, waaye ka la koy posé delloo ko question ba, nee ko mu laaj ko baayam, comme man ni ma ko laajee sama baay, mu ni ma kooku jiitu na sama juddu. Maanaam kon delloo nañ la question Baye Omar. Wax dëgg Yàlla boo amee kooku mën a laaj, xëy na ku la jiitu, ku la njëkk a mëq ab ceeb, xëy na mu leeral la ci. Am na ci loo xam ne ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali, ndeem mën naa ne démb nga démb laa. Eh, nous sommes en 21e siècle, na ngeen def ak coono. Nous sommes tous des niveaux ci wa zaahiran ak wa baatiman. Nous sommes au 26 vingt lan 21e, ah vingt lan 26e siècle. Ku corrigé yaa xam. Ah gars yi, nous sommes tous des niveaux. Ñoom ñii di poser question, maanaam ëpp ñu xam-xam doomu aadama yi, liif nekkul seen bopp yi. Sa question boobu nag maanaam ñun ñoo mujjee ñëw ci pouvoir. France la leen jox ndigal, jox leen ay accord, ñoo am ay autorisation ci réew mi ba mu jur colonisation.
Amul benn réité
Baye Omar réew uskut ila sabura, déglu nag. Ah waaw, mani la tax France colonisé ñu jiit na sama juddu, jiit la sa juddu. Kon nous sommes des niveaux ci terre bu bees bii. Kon wax dëgg Yàlla boo ci bëggee am ay leeral, est-ce que doon dem nag wut ay peel bu di bàyyi Senghor fu ñu ko denc sulli ko laaj ko question yooyu, parce que France moo ñu colonisé ak nguur gu fi mën a toog ci wa zaahiran ak wa baatiman. France bu président ba ñëwul yónnee ndaw, loolu force la, force non force la ci wa zaahiran ak wa baatiman ku corrigé yaa xam. Donc vous avez voyez la manipulation. Kon gis ngeen li nga xam ni moo di Manipulation maanaam ñi ngi doog a ubbi, maanaam daal les portes sont ouvertes, maanaam xool nan xool, xool nan xool, xamuñu fan la ñuy jaar pouvoir bi pour dugg leen quoi, dugg seen caaya. Léegi dañuy saraxe seen benn élément yi bu ma fàttali ko les Al-Qaïda dañ koy def, dañuy jékki-jékki rek saraxe kenn mu dugg ci benn bërëb explosé. Ñoom les Al-Qaïda africains, ñoom kaso la ñuy dem, ay ragal lañ. Wala mu doon gën a neex da ngeen di takkal Bah Diakhaté ay bombe atomique, mu dem ba buntu palais éclaté. Kon ngeen xam ni yéen du ngeen opposant, ñun yi daa dañ ko gisee Égypte ay Israël, waaye yéen kaso ngeen dem dallu ji. Du jàll, du baax, na ngeen def ak coono. Ma ni ça ne passera pas ci wa zaahiran ak wa baatiman. Au suivant, na keneen ñëw, beneen question.
J'ai une seule question envers Ousmane Sonko. Dama sumi woon mbubb bi waaye solaat naa ko tey.
J'ai une seule question envers Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, Baye Sonko daa jàpp, waaye ndawam a ngi nii, Baye xëri sëtub kocc bi mën na kànja, mën na maafe. Tu es une seule question envers Ousmane Sonko. Mbub mi simmi woon naa ko waaye dama ko solaat ci wa zaahiran ak wa baatiman. Fatoumata Fouta Tampi, wax dëgg Yàlla, ceddo ceddo du xeet, jikko la. Ndax dégg nga ma? Mani ceddo du xeet, jikko la. Les xale yi, bu fekkee am ngeen mag mu toog seen wet, ngeen kobos ko waay mu leeral leen kàddu yi. Dialogue bi tàmbali na de. Mani Fatoumata Fouta Tampi, dama ne ceddo ah du xeet, jikko la. Bon kenn judduwaale wu ko, mbubb la, kum neex sol ko. Comme sol nga mbubb ma, wax dëgg Yàlla, dalal ak jàmm Fatoumata Fouta Tampi. Wax dëgg Yàlla, ku ñu doxat ñu day la. Mën nañu kànja, mën nañu maafe, mën nañu suluxu, ku corriger yaa xam barke yow man xuloo jël basar. Vous avez la parole, ma fille.
Demain xam naa ne man fii laay añsee. Damaa bëgg a xam li war a tax ñu jàpp Bah Diakhaté, sur quelle raison?
Da ngaa bëgg a xam li tax ñu jàpp Bah Diakhaté ci quelle raison? Wax dëgg Yàlla, xam naa bu du raison Fatick, Kaolack, waa Bambey, mbaa ñàkku rab, mbaa ngësobin, ñetti raison yooyu benn la ci de. Dama ni raison yi tax ñu jàpp Bah Diakhaté, wax dëgg Yàlla, bu dul Kaolack, du Fatick, du Bambey, du ngësobin, du ñàkku rab. Ah, xaw ma kon ban raison la ciy doon. Raison bi boo ko bëggee xam, wax dëgg Yàlla, est-ce que doo delluwaat démb? Parce que wax dëgg Yàlla, publication vidéo yi yàggul, man duma ko teg ndax wax dëgg Yàlla ëpp naa teg. Voilà, léegi nag nga dellu fa rek. Wax dëgg Yàlla, question bi Google, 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 pourquoi on a arrêté Bah Diakhaté? Google, Google ko, nga def ak coono. Ok, beneen question da ak question yi daa des sax.
Ñu naan offense au premier ministre.
Ah, offense au premier ministre. Ah, da ngaa dégg ni maanaam Bah Diakhaté offense au premier ministre lañ ko jàppee. Maanaam vous avez voyé les manipulations, maanaam ñoom seen bopp liñ bëgg a teg ci nopp askan wi. Gars yi, partagé leen ma vidéo bi ci wa zaahiran ak wa baati man ku corrigé yaa xam. Dégg ngeen liñ bëgg a teg ci nopp doomu aadama yi, maanaam Bah Diakhaté offense de premier ministre lañ ko jàppee. C'est faux, ay kë ay fen la. Ci wa zaahiran ak wa baati man Bah Diakhaté, ah man de déggaguma wala gisaguma procureur bind ni offense au chef de au premier ministre lañ ko jàppee. Man daal li ma jot a dégg, jot ko am ci information yu leer, wér te wóor, wér te wóor. Bàyyi procureur ceebu jën la aña démb ba ànd ak suluxu. Ma ni bàyyi procureur mbaxalu keccax la aña démb ak sombi gerte. Na nga def ak coono. Kon question yi ak réponse yi day wóor te leer, parce que man taluma fanaane ci nga am. Ñun buñ doon fen ak di manipuler ay doomu aadama, kon ba tey xëree nga ci kaso bi, parce que opposition ba muy opposition laa doon opposé wu. Kon xëri satub kocc bi lépp lu muy wax rek, ah day leer, parce que nag taluma fanaane ci ngaam. Wax dëgg Yàlla, tàng na, xat na, yaatuwul de. Ah, day leer. Kon ñoom opposition bi, li ñu bëgg a gëmloo doomu aadama yi mooy Bah Diakhaté ñu ngi ko jàppe offensement de premier ministre ci wa zaahiran ak wa baati man ku ko yaa xam loololoololool yaa safkin safkin neen dafa coono. Ah, dégg ngeen yi xeetu manipulation. Bah Diakhaté ñi ngi ko jàppee offensement de premier ministre. Te man li ma dégg ak li ma gis, liir ko, gëstu ko ci information, Bah Diakhaté ñu ngi ko jàppee diffusion de fausses nouvelles. Ku corrigé yaa xam diffusion de fausses nouvelles. Pour yéen ñi déggul tubaab, ba leen jàngalo da ngeen a lànk maqalla.
Ñu ngi ko jàppee, pour yéen ñu déggul tubaab, ñi nga jàppe Bah Diakhaté fësal ay maanaam xibaar yu wérul, di xaar nag mu joxe ci ay preuve dem ñibbi këram. Joxewu ci ay preuve, mooy ci ngaam lay fanaan. Ah, ci wa zaahiran ak wa baatiman, lii la baay procureur wax. Yóbbante nag àq la. Baay procureur nee na preuve yi la soxla, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Y a pas de preuve, ci ngaam lay fanaan. Ay waay, lii xam nga ni soo la. Preuve la ñu soxla, jiggi ci preuve, jiggi ci preuve la ñu soxla. Y a pas de preuve, kaso ci ngaam ree pacce pacce gigi cee. Réew maa ngi curux curuxi de. Y a une autre question, s'il te plaît. Yee, Baye El Hadji Diouf ma ngay échauffé wu. Ah, kon de wax dëgg Yàlla waxtaan wi jeex na. Ma ne Baye El Hadji ngi échauffé wu. Échauffement de l'avocat wala ko deqali. Ma ne ko, ma ne mbete ku ëmb ay dinosaure. Ah, Baye El Hadji, sa kollu baax na de. Ah, ma ngay échauffé wu de. Waaw, noonu la de. Jëf waay. Classement bi nag baax na nag. Ah, lamb ji ubbi na de. Barke yow man xuloo jël basar, lamb ji ubbi na. Ma ne bii classement baax na de. Eh, waa APR seen classement bi baax na de. Seen lii ay Israël laa ko daan gis, ay Bagdad. Waaye seulement la différence est de si c'était à Bagdad, da ngay installer sa bopp ay bombe, dem ba ci buntu jàkka ji wala buntu mairie explosé. Mais au Sénégal dañ koo moderniser. Nan lay saraxe nga wax ay bêtises, procureur woo la, ñu tëj la ci kaso bi pour ñu créer ay manifestation, manipuler askan wi. Waaw, bàyyi Sonko kañ la toog ci pouvoir bi, Diomaye kañ la toog ci pouvoir ba commencé tëj di regeju di piis di kii, ku ñu doxat ñu dayal ci wasaare nag wa baat ban course yaa xam. Et c'est ça la réalité de. Dama ni ceddo ceddo du xeet bon, kenn judduwaale wu ko, mbubb la ku mu neex sol. Léegi nag question yooyu, wax dëgg Yàlla, ak parole yooyu, wax dëgg Yàlla, képp ku ma xaw a jaaxal rek boo mag mu nekk sa wet, parce que démb damaa woyaase woon man nag sama maam Kocc ña nga woon ci pays Yàlla yi kawe ya di la si xaar ci wasaay rago baat. Moo tax ma xëy nii de dellu démb ci wasaay rago baat man kurse yaa xam man nañoo tàmbal de ndékki li. Ma ne seen ndékki li na sedd nag. Ah waaye na ndékki leen nag, waaye bala moo sedd. Am ngeen jàmm, am yaa ngi añ. Ah, nii da la demee. Ma ne ko ci nii da la demee. Quel genre de manipulation, quelle technique de manipulation professionnellement. Ah, waaye du teeku ñu doxat ñu day la di. Ah, bàyyi bàyyi Jaxate de démb, wax dëgg Yàlla, bi ne ko kirtim yee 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 famille ba fàq. Démb ba Jaxate seen kër kenn desul, aawoog ñaareel, ñetteel ak ñeenteel kay neen ak coono. Dama koy jay rek, ñaar dongu la am, moo ñaari jabar la am, aawoog ñaareel. Talax laxi kay wuti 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 ŋaam ya. Yee yee yee, nga xam ni kaso baaxul de. Baa Jaxate saraxe nga sa bopp ci gratuit li lu ko fi jar. Yow benn li gën a métti rek mooy yow sa kër rek da nga fay opposé wu, maanaam sa kër, say rakk ak say mag, maanaam ñooy sa premier ennemi. Maanaam yow sa kër ci boppam yow opposant nga fa. Barke yow man xuloo jël basar. Yal nañu Yàlla musal ci xew-xewi jamono rek. Yàlla baax na, yokk ay ñaan rek. Barke yow man xuloo jël basar, Yàlla na defar lépp ci kàttanu ku tedd ki. Billaay wallaay ta réew mi dina neex ba dàq neex ku corriger yaa xam.
E dey smoke igbo.
God have mercy upon us.